Diop génn na, dem na APR. Mu ne ma génnul, ñëwaat na. Ma ne ko génnul laal, ma nga APR, parce que Adama Diop suñu digganteeg moom sax sëy bi dafa tas, maanaam dafa jeex daal. Il faut ñu baara sawdiyee ko ah la pâtisserie. Waaye xoolal nit yi dañoo ree ah.
Tasul de, tasul de, seen sëy tasul yéen.
Ma ne Mbeen génnal foofu. Mbeen dama ne diggante boobu noonu. Léegi nag Adama démb ree na. Ma ne ko Adama Diop, xanaa yow sama laay suñu laay démb yow li ñu la fa yekk newoo fa woon. Adama Diop ne walaa gée bi laa damaa sonn boobu, dem naa tëddi parce que xam naa ne da ngeen maa sonal. Ma ne ko yow koy sonalaguñ la te coow lii Adama bis bu génnee fii ba toog par benn lañ koy posé par benn, mu naan xam naa leen lay mujjee ak ñun ay xale yu torox ngeen rek, waaye dinañu tontu de parce que li ma am na nag sànq bu caaxaan jeexee dëgg des, comme ni ko niñ ko doon waxee, ñun bu dëgg jotee dañuy taxaw wax dëgg. Adama Diop du suñu noon, duñu noonam. Man nag li may faral di wax chaque jour, man awma xarit comme d'habitude, mais ñëpp samay am di jàmm lañ. Kooku man la, du nit ñi seen jikko moo bon, peut-être man la sama jikko baaxul moo tax loolu kase la. Mais ñoom ñëpp nag, ñii samay rakk lañ, ñii samay mag lañ, mais jox nañ ma cër nag, jox nañ ma cër ba ma xam ne jox nañ ma cër, mais cër boobu du ñoom, man la. Parce que tey su ma leen manqué woon de respect, gënuma leen a réew, ëpp ma leen làmmiñ, dàqu ma leen wax. Su ma leen joxul woon cër, duñ ma delloo cër boobu. Mais dama leen jox cër, ñu delloo ma cër boobu. Adama Diop duñ ko seppi sànni, ci ñun la bokk ba keroog, comme li Jiji wax mu naan nekkatuma patriote, ñu jàkkaarloo tan sax bu nee nekkatuma patriote te dem toog ci ruqam nekk ca lam nekk sax, buñ jàkkaarloo moom tooñ ko, bu boobaa dañuy continuer suñu combat rek.
Su boobaa man duma ko baal, su boobaa man duma ko baal, su boobaa yéen ñëpp génn.
Loolu baax Mais dañ dul am jotam di ñun am nañ leneen lu ñu war a wax di lu dul toog fi di dagg sant.
Man dinaa am jotam. Su boobaa man maa ku ma xam ne Mimi Touré ba ma ko jàppalee, damaa taxaw ne yéen ñëpp seen yoon newu ci.
Waa léegi waa xaaral waa léegi.
Kon Adama Diop, jusqu'à preuve contraire, bu demee Mu mën a nekk, yéen ñëpp ne leen patt ngeen seetaan ma ak moom, dem leen ngeen massifier bi.
Da ngaa tardé la ko ci.
Kon ba tey ji ci sama yaqin mooy kër gu mu choisir mooy saaga na Ndeye Khady Diop te pare Ndeye Khady Ndiaye te pare na pour xeex ak moom.
Waa léegi mooy
Kër gi mu dëkk choisiral na ko boppam ni Ndeye Khady choisir këru boppam.
Waa léegi loolu laa la bëgg a nekk nii di wax. Yàlla dogal bi loolu amee tey, ñun Adama Diop tey si ñun la bokk, mënuñu koo génne ci ñun, suñu nit la.
Bul fàtte sama cagnotte bi, ku nekk ak sa problème.
Waaw, sa cagnotte bi. Waaw, xam nga Jiji, keroog bi ma duggee ci sa live, yow damaa jàkkaarloog yow, wax la li ma saf lépp, ma génn ko wax ko, mais ci respect ak ci cër. Li may sekk ak yow ay kaf yëpp nag ak ay nangam it, ku la jox cër laa. Des fois bu la nit dépassé sax, dama lay woo ci suuf ne la Jiji, man bëgg naa ay nit yuy kaf, mais bëgguma ay nit yuy dugg ci loo xamante ne di dépassé nit. Man j'aime pas ça. Bu la nit dépassé sama live sax di xale, dinaa ko fuwaale ba wàccee ko, parce que man mën naa kaf trop, mais bëgguma kuy manqué de nit de respect. Man dama bëgg ay nit ak lu ñu mënta sekk ñu joxante cër. Dama bëgg ay nit ak lu ñu mënta sekk ñu wegante. Adama Diop suñu Adama Diop la. Xam nga lan moo tax suñu Adama Diop la? Bu dee benn fan sax sekk nañ ko jàmm, sekk nañ ko salaam ak moom. Bu dee benn fan sax jugal na ko Pastef, dawal ko Pastef. Bu dee benn fan la, donte ne Pastef ku ko liggéeyal mu fay la. Xam nga lan moo tax ma ne Pastef ku ko liggéeyal mu fay la? Pastef ñun ñii ñëpp bañ ciy dugg, man boo xaaral kon man ma jël sama bopp exemple. Amul dara loo xamante ne xaar nañ ko ci man. Bi may tey boo ma laajee cinq ministres président Ousmane Sonko, duma leen ko wax, intéressé wu ma. Pourtant zone bi ma dëkkee presque ñu ci bari ci ñoom ci lañ dëkkee.
Laa boo ma mayee ma tontu kii ci suuf, nee na pourquoi pas Adama Diop ñu defal ko cagnotte pour mu mën a am déménagement. Si ñu ngi koy def, mais dañ ko def en interne quoi. Boo mënee abonné ci man, nga bind ma su fekkee bëgg nga loo ci bëgg a dugal. Ñu ngi koy def, mais dañ ko def en interne entre ñun ñi décider pour wutal ko mu génn fa nga xam ne Ndeye Khady moo ko wutaloon. Ñu ngi koy def. Voilà, yeggali la.
Voilà, merci beaucoup. Parce que ñun Jiji, fi ñu boo ma gisee lu ci bari ma réservé wu, parce que dama xam sénégalais ak ni muy doxee. Sama kaf nag ci live bi la yam tooñante. Su ma paree, comme li ma leen wax sànq, aw ma xarit, du nit ñi ñoo bon jikko, mais peut-être man sama jikko moo bon. Moo tax ñëpp laa sekkal jàmm, ñu jox ma cër, ñi ma ci mag ak ñi ma ci magul. Fu ñu dajeeg man, li ñuy njëkk a def buñ nee cëpp ani laa. Su ma ñëwee, lépp luñ doon def ñoom defatuñ ko, lijjanteetuñu lu ñuy lijjanti, dañ ñaan ma laa kaay defal lii. Ku ma ci fekk sax mu toog ci ñoom ci seen biir, ñu ne duma may diw mu toog, billahi wal azim, su ma ñëwee dañuy jug jox ma ma toog. Gënuma leen de, cër buñ ma jox la, séddee ma cër boobu. Adama Diop sax buy tooñante ak ñoom kabadaa ñi naan da ngeen a torox, su ma ci duggee sax danaa am ay waay laay laa yow moom dama laa rus, bul bu la ñuy yóbbaale. Kon ñun Adama Diop tey suñu taxawul woon wax Adama Diop dëgg, kon bu ñu ëlbatikee nañ ñu wax ñun ay naafeq lañ. Parce que yàlla bi mu waxee yonent bi ba tuddal ko ay naafeqam, yonent bi ne yàlla wan ma say, wan ma naafeq yi, yàlla dana ko su ma la wanee naafeq yi, kon yàlla damay nekk naafeq. Dëgg lañ wax ak Adama Diop, amuñu règlement de compte. Man boog man awma règlement de compte ak Adama Diop. Bi dëgg jotee wax naa ko. Bi ma amee as tuut lu jot a dugg ci sama nopp ba ma comprendre, Salixaat, sànq da ngaa waxee fenn foo xamante ne nii d'accorduma fa at yow, parce que da nga ne Adama Diop bu ñu la pelentee da ngaa war a xam ne Yàlla rek moo fi ne. Salixaat, dañ laa pelentuwul rek. Cybercriminalité da laa wóolu wala dig woo la. La ilaha illallah, ne la suba da ngay wuy si.
Ma ne ko ma ne ko ci
Bu dee 18 heures lañ la woo, doo reer.
Xaaral laa, ma ne ko gis nga ci leader yi tudduma de, mais ci leader yi tey ñii ngal na gàndalu nii tey am na kuñ ci woo, xaw naa saw bu dul bu dee sawul tubéyam ci leader yi tey bu ma tudd bu ne ma déedéet, café la ñaan, café di lox.
Waa dama ne bu dee 18 heures lañ la woo doo reer, nelaw moom waxaalewu ma ko. Heure boobu nag bu doon man mii guerrier ñu wooma ne ma xam nañ problème bi nuñ demee, ñëwal ñu régler ko. Adama Diop bi muy dem di wuy ji Mam Paate, dafa jàpp ne Mam Paate frère patriote am la te ñoom yàgg nañu. Cybercriminalité bi dig bële kuñ ne suba dañ laa soxla, parce que ñoom yonent bi ak ay saabaam ku leen ne dañ maa soxla ma tëdd nelaw nii, affaire yi dérangé wu ma. Waxu la dëgg de, waxu la dëgg de, parce que gunge bi lu muy neex neex neex, bu ñu demee ca buntu ba la ñuy yem ñun. Bu ñu yemee ca buntu ba, bu heure añ jotee ñu ngay def suñu live naan ji dugalal ñu jënd suñuy ndox mu sedd ak suñuy ceeb yu ñu lekk ak suñuy boisson. Te man moom man dama cee damay dem jënd ndox mu sedd. Du question nag ki ñu jàpp dama ko yéene, mais noonu laa mel, bugguma nit ku xiif wala nit kuy toog di mar. Dañuy jënd ndox mu sedd, jënd boisson, jënd lekk, jënd naan, toog lekk naan. Oto ba bu ñëwee ba war laa yóbbu pour ñu dem defi le mandat de dépôt.
Ousseynou laay yónnee la ay hamburger yu baax.
Waaw, nii nga ñuy rombee, nii nga ñuy rombee, oto bi dem defi mandat de dépôt, ñu ñëw. Ñi bu ñu ñëwee ñu war a sangu reer reer, ñi war a live ka live ka, ñi am seeni far wax ak seeni far, ñi am seeni jëkkër fanaanoog seeni jëkkër. Li muy dëgg. Yow nga dem bu ñu xëyatee bañ nañ ko ba sibeer ci ñun ñi amul ku fay ñëw kuy froisé. Kabada buy ñëw day duy tubéy ji ba mu fees dell, mu takk ay lonetam, sañse ba jekk ba neex, def ay posam. Man moo waxaale ma sama bopp, yeneen ñi waxaale ma mun naa bañ na ko ba buy ñëw maanaam tat bi porte millionnaire la koy diree muy ñëw pour egsi foofu noonu, ndax bari macha Allah. Kon
Bon, dellu ci li nga waxoon, dellu nga ni.
Ma ne mun naa buy ñëw taat bi sibeer fële la koy diree porte millionnaire.
Gis nga li ma xam ci yéen yëpp nag moom moo may jox arme yi.
Waaw, léegi porte millionnaire la koy diree pour mu agsi fi, pour mu agsi. Jaag xam na li may wax. Soo paree ñu ne la fële nga jëm, ñu ne la dañ lay yóbbu, nu ñu koy waxatee sax, dañ lay yóbbu camp pénal wala Rëbës. Ñun lenn lañ mooy dem tribunal. Te gis nga toogaay bi dafa métti de, yow doo jug de. Ñun léeg-léeg sax toogaay bi métti, ñu daal di xaw a jug, daal di dem def aller def retour, dem génn, daal di xaw a lekk naan lu sedd, daal di ñëwaat ci biir salle bi. Kon fii kuñ fi convoqué laala ne buñ la ne woon génnal 5 heures du matin, da ngay génn 5 heures du matin pour dem wuti lu la dimbali ci convocation ba. Nañ waxante dëgg, nañ bàyyi caaxaan yi nag. Ñee kafuñu kaf kaf lu ñu. Man fii laa toog ne leen reewaat nde fii la yem de, reewaat nde fii la yem, fii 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 fii.
Yaa mën naa la laaj benn affaire bi nga xamante ne Jiji da ko wax sànq.
Mais kappe xaaral rek, kappe xaaral, li may wax daf maa ñor de. Il faut ñuy bàyyi xel yenn yi. Fii kuñ fi convoqué laa la wax.
Am naa lu ma ci war a wax, bàyyil ba mu daaneel.
Fii Man ba ma waree dal Adama, damaa war a dal Adama.
Bàyyil ba mu daaneel.
Xam nga lan moo tax ma njëkk ci Adama? Su ma paree damay ñëw ci Ndeye Khady ak Mame Pathé, parce que gis naa ñoo xamante ne sax dañuy jéem a setal Mame Pathé, te Mame Pathé mooy fondement bi, mooy base bi. Ndeye Khady Ndiaye moom waxuma man ay waxam sax, man dama koo waxut. Man Yàlla dafa mus a dogal ne samay rab ak ndamu Ndeye Khady Ndiaye jubóowut. Ndeye Khady Ndiaye dara musul nekk sama dara. Mais tey suñu njëkkee woon ci ñooñu rek dinañ na Kabada dafa far, laa dafa far, Mbène dafa far, jag dafa far, wala Kapi dafa far, wala Pape sama sëriñ dafa, sama taalibi dafa far. Mais loolu lépp defuñu ko, dañoo njëkkee cokkati ci Adama Diop, wax ko li nga xamante ne moom la def ak erreur yi nga xamante ne moom la def. Te man mun naa ne sax après la comprendre du ay erreur, après la xalaataat ma xool Adama Diop fi ñu ko convoqué, ñoom fi ñu ko woowee foofu, kuñ fa woowee jaxasoo nga. Yow ñu bàyyi ba ñu convoqué la, ànda toog sa sago, ànda toog sa xel, ñu ne la ñëwal. Waaye loolu, waaye Adama Diop dama ne bu yoroon leneen lu dul lool sax daf koy joxe laa la wax, parce que convocation moo dul ay caaxaan. Dañ waxante dëgg.
Laa taxawal foofu wax la leneen.
Parce que dañu ñëw woo ko ci ay.
Laa maa la ko ñaan, mais ma wax la fii leneen nga continuer. Waa Pastef Touba ña waroon taxawu Adama Diop taxaw seetaan ko boole ci loolu. Loolu nañ ko wax Jiji mooy la ngay wax sànq. Adama Diop bañ koy woo ba di ko arrêté.
Bàyyi ko kàppe, bàyyi ko mu daaneel, mu ngi fi baax, mu ngi fi baax.
Waaw, moo tax ma bëggoon mu boole ci loolu.
Voilà, man nag man Kappe, man du ma bëgg a tooñ, moo tax du ma dugg ci ay nu ñu koy waxatee sax, ay moom la mu sekk ak waa Touba at nangam. Man du ma dugg ci côté yooyu parce que j'aime pas tooñ. Bu xaw ma foofu lan mooy problème bi, xaw ma lan mooy nangam. En plus maa ngi koy wax sànq, man bëgguma règlement de compte, j'aime pas kii, j'aime pas ça. Li nga xamante ne mooy but bi rek, foofu laay nekk taxaw ci li nga xamante ne mooy but bi.
Comprendre nga? Ñoom mënul ñàkk ay jafe-jafe seen biir, comme ni Adama amee ak ñun jafe-jafe, dañuy pare réglé waat ko. Moom ak waa Touba mënul ñàkk jafe-jafe parce que politique la, suñu paree dañuy toog ñu réglé waat ko. Man loolu laa gëm quoi. Mais li ma mën a wax ba mun ko wax mooy Adama, man dama comprendre lu woon, mais li wax ji di gën a dem rek ngay gën a jàngat, parce que Adama biñ koy woo fekk ñu ko mu lucide de, fekk ñu ko mu nekk Adama kase boobu. Adama xel mi dem na de. Foofu la ko Maam Paata woowee. Xoolal mbir ma fi woote ba amee. Raan, maa ngi lay ziar. Xool leen mbir ma fi woote bi amee laa bëgg a xam. Mooy nga bàyyi nit ki ba mu am problème ñu pelante ko, ñu toog fii nag. Salixaat rek laa doon tontu fa, après ma bàyyi ji ma dem. Salixaat daf ne dafa comprendre parce que Salixaat dañ laa mus ta pelante de. Man moom musuñu ma pelante gaa, waaye dama ne kuñ mës a indil pelante ne la suba dangaa dem wuyu ji, ku lele nelaw naa wala mu ne la dama cee ànd xel mu dal, ma ne la même boo deful dara sax sa xel du dal. Même boo deful dara sax yaa ngi ci su ma demee damay ñëw wala du ma ñëw. Même boo deful dara sax, dama ne police ak gendarmerie dañ dul ay caaxaan ba war laa mën a plainte ngay tëdd di nelaw ak xel mu dal. Après ci laa ne Mame Pathé, xoolal fi mu convoqué Adama Diop, te ba mu ñëwee dane ko xam naa lan mooy problème bi, ñëwal ñu dimbali la. Waaye loolu koo ko wax tamit sa frère patriote ngeen yàgg, xamante woo leen tey, xamante woo leen démb, waaye loo am danga koy jox pour sauver sa bopp. Lii mooy dëgg. Man après laa door a comprendre li nga xamante ne mooy action bi. Leneen ak leneen yi am ci digganteem ak Ndeye Khady Ndiaye, wax naa ko, nee naa Adama Diop bëgg xaritoo ak man maa xam diw ak man maay fréquenté diw, ci digg balaa jar nëbbuma ko. Loolu la, nañu arrêté loolu, nañu arrêté fréquentation bi. Il faut lii dal ko, après moom mu door a comprendre ban nit la doon défendre. Mais après xam naa lan moo indi woon défendre ba, xam naa lan moo taxoon muy défendre nit ki. Loolu nekkatul coow li, bañ ko waree wax nañ ko, bañ ko waree def def nañ ko. Ak ñi am règlement de compte nañ téye seen ay règlement de compte, ndax man du ma nangul kenn règlement de compte. Man guerrière mi, ndax man du ma xeex règlement de compte. Man jeeg bi lu ma war a wax damay toog tàpp fëgg wax li ma war a wax sans gêne, mais pas may tergiverser ak jël waxu démb ak barki démb di ko dugal ci tay. Non, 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 non. Li am tamit dëgg dañ koy wax. Ba ma demee sama live dama kaa taal wax li may wax Adama Diop ci respect. Jiji ba mu taalee live am dama faa dugg wax li may wax Adama Diop ci respect. Yaa ngi dégg Fall Paradise mi wax nañ terewul la nekk ci man ma bëgg kaa génnee, dama kaa génnee. Mais léegi loolu dafa nekkatul but bi, loolu dafa nekkatul coow li. Li ma leen mën a wax mooy Adama suñu Adama la. Démb lañ taal suñu live. Adama Diop bu ñëwoon démb, man ak Kabada mi fa lañ nekk, nit ñi dañoo ree bay raam. Adama Diop bu ñëwoon démb yi day yëg ci kaw live bi ñu kaañoo ko. Te Adama Diop coow li day ñëw suñu live ñu koy laaj dibi bi nan la demee, ndax dibi bi dafa safoon kaane. Yow Adama Diop, nan lañ lay convoqué ngay lekk ay dibi Adama Diop? Adama Diop ba pare yow gis nga jiji mi, Adama Diop moo raw Rick Hunter wala Zeyna la guerrière. Parce que Adama Diop bi mu paree foofu noonu jël taxi ba pare, xam nga nan def, wàcc taxi ba jël moto. Adama Diop yow wax ñu koo doon nag. Adama Diop yow baat ni nga nag de, man musuma xam ni nitu Tuuba day wuyu. Yow Adama Diop looy paree yéeg moto. Léegi nag man li ma leen di wax daal mooy Adama Diop lenn laa xam. L'appétit après nga kii ma nga financé ma 300 000. Yow l'appétit si lan moo la teree di def ni alhamdulilah. Si la ma joxee 300 000, ma jël 300 000 yi daal di jënd soble ak pomme de terre. Bi ma ko jaayee ba pare, Nday Xadi ne ma naa ko indil xaalis bi, ma indil ko xaalisu soble bi ak pomme de terre bi. Bi mu ñëwee ma ñëwaat ne Nday Xadi Njaay, mu ne ma jox nañ la fi 100 000. Non, Adama Diop nag moo ñàkk xel nag. Nday Xadi Njaay ni mu usé Adama Diop ñaaw na nag. Adama non li neex Adama dara du neex lu dul journaliste bi laaj ko ba ci yàgg rek. Adama ne ko ni man sax damaa xam, mais damaa xamu Adama Diop ji laa mun ta muñ. Waaye yooyu ay neex-neex loo xam Adama Diop bu ci dugg suñu digganteeg moom yaa ciy des, suñu doomu bàjjen la. Waaw jaag Adama ak létt yi, Adama sax moom lu ko dal léttam yu bees yi moo ko teg. Létt yi Adama ñuul ci saasi nag.
Léegi da koo jàpp nag ba bëgg a dee, bàyyi leen jàmbur bi.
Non, mbenn duñ ko mbenn Adama, Adama sa mbokk la.
Yow moomu ngay wax, xanaa xamoo ne waa Touba yëpp derrière moom la ñu nekk. Moom moomu ngay tudd turam. Waa Touba yëpp moom lañ gën a faral ni Maam Paate pour ma wax
Duñ ko bàyyi de, duñu bàyyi Adama mbenn.
Gis nga waa Touba groupe yëpp moom lañ faral, moom lañ faral.
Mbeen ba mbeen xoolal, génnal, génnal foofu. Foofu moom tontu naa fi brèche boobu ñu continuer.
Ñoom ñëpp moom lañ faral, barke Seydina Muhammad, ñëpp a ngi
Mais Jiji, est-ce que xam nga ne tey ñu ngi nii cassation lañ jëm, ñun ñëpp dañuy lekk jën de suñ demee sang Adama Diop ah rek kaa war a sang si ndoxu géej gi.
Voilà, xaar leen tuuti ma am lu ma dugal foofu ngeen comprendre ci li laa wax noonu. Ma tontu laa tuuti doog a jàll. Laa nee na moom mësta am plainte. La partie si mi ngi yor ab plainte ci cagnotte bi si man, ci man ngay demee kaso yow laa muy benn. Kooku def ko sa xel te préparé. Voilà, léegi nag ma jox leen benn mbir, benn sketch bu gàtt boo leen xamut.
Yow laa gereer ku la plainte xanaa day fekk man may nelaw na man dañ maa war a fay te kenn fayaguma di te ci kanam bi dama cee am wàll.
Waaw ba pare sax yow Kabada yéen da ngeen a ñàkk jom man kii Waa xaaral, da ngeen a war a mën a ñàkk jom kii ba ma ameel ko xaalis mu war maa plainte te doo leen toog fii ñu def keñot. Ñun ñi ñun ñu pare nii, ñun xale yu pare yii,
Sama wax du ci bari sax.
Na dugal na ma ne na dugal plainte fii daal ku mu neex ku mu neexit nga dugal plainte.
Ñun jeeg ju pare ji nga xam ni ñoo la fi woo appel.
Te man mun naa dugali plainte parce que am naa lu ma dugalee plainte.
Ñoo la fi woo appel ne la tànnal.
Maa ngi xaar ba plainte la.
Waa ñoo ko woo ne ko Ñoo ko woo ne ko tànnal nga wut bu la neex mu daw.
Borom live bi mi ngi fi wala nekku
Kon du man mii ngay plainte man.
Borom live baa ngi xarañ fii dëgg fi jib.
Borom live bi mi ngi fi wala nekku fi?
Fatoumata Zahra ziar naa la.
Zahra sista d'amour.
Borom live bi mi ngi fi wala nekku fi?
Ah naan plainte dama lay plainte cagnotte bi nangam.
Na cadre live
Yow laa soo paree nga jël ma ci suuf am na lu ma soxla ci cagnotte bi nga yónnee ma ko.
Live bi neexoon na live bi neexoon na sànq. Live bi neexoon na sànq, waaye am nañu ko bëgg a yàq.
Ah, naa def.
Parce que dafa am ay sew-sew ay clé yu tuuti yoo xam ne
Yow déglu sama jëkkër ji ñëw na Fall Paradise mayel Fall mu wax noppi.
Dafa am ay clé yu tuuti yoo xam ne mënuñu génne yëpp benn jour.
Waa ji doo ba doo Fils de mon cœur, fils de mon cœur.
Fall maa lay Fall maa lay jaar. Fall, doo tëj sa micro ngir Yàlla yonante bi. Moom rasta bi tamit il faut ñu xool ndax du ci takk yàmba, parce que ni ko Macky Sall dagge woon ñoom ñëpp, Macky daa génn réew mi rek ñu tegaat der. Voilà, donc pour ñiy wax naan Adama Diop ku ko plainte dafa waroon a ànd ak sagom, dafa war a nangam. Xam nga li tax ki nga xam ne bu génnee ci mbedd bi jàkkaarloog yow sànni ñëpp daw, kooku dañ da laa naturaliser ba daw amatul, da lay tëj ci néeg bu kenn nekkut nga jàkkaarloog moom. Foofu la coow li nekk. Xam nga loolu ku mu dalul mënoo koo xam. Muy benn. Ma wax leen ci biir mbir mi dafa am benn problème boo xam ne benn sew-sew bu tuuti bu ci am boo xam ne yéen ñëpp xamu leen ko. Mbaa xam ngeen ne Adama Diop, le fait que mu jege woon Ndeye Khady, am na seen benn kilifa boo xam ne bëggoon na fréquenter Ndeye Khady.
Waaye tapatale laa bi ñu koy signalé de.
Am na seen benn kilifa goo xam ne bëggoon na fréquenter Ndeye Khady, waaye daf ko ne tant que Adama Diop mu ngi sa wet, man mënumaa fréquenter ak yow. Kon donc Adama Diop dafa nekkoon seen biir, xamul li ñuy tëgg, mais am na fu mu leen gêné. Mooy Adama Diop ñëpp a xam ne pour génnee ko ci patriote yi problème bu rëy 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 lay doon. Ak loo ko mënti wax nag, mën naa tiit ànd ak yow ci yenn wax yi, mais bu génnee rek day jéem a lijjanti boppam. Xam nga keroog maa ngi naan la guerrière, bari na yoo xam ne dama koo fekkee ci Adama Diop, mais waxuma ko kenn, dama koy cotiser rek noppi. Adama Diop jëlal nañ ko taxi, mu war a continuer ak taxi ba, mu wàcc taxi ba jël Jakarta. Maanaam am na foo xam ne ay kele boppam moo ko ci doon génne wala woote. Am na foo xam ne daf may woo du ma jot, mu def xelu boppam. Maanaam ñi mu àndal dañ ko jàppe ab dof. Adama Diop ne leen damay dof doflu seen kanam, waaye billaahi xam nga bi mu leen ne dama xam lu bari noppi. Waxu leen ne, waxu leen ci côté keneen de, daf leen wax ci Ndeye Khady Ndiaye ak ña muy dugganteel ak la muy tëj ak a làq. Gis nga mbirum 300 000 yi dara ëmpuma ci, 300 000 dara ëmpuma ci. Tabaski ba jënd nañ xar ba mujj gi 100 000 la, dara umpuma ci. Foofu yëpp Ndeye Khady da doon wut tënk ko, dem jëndi soble jaay ba gañe ci dara, yor 900 000, génne 200 pour tabaski, yóbbu 700, dara umpuma ci. Pour mu leer, yéen a ngi dégg. Ba ci ënd bi ci wetam jëlal ko kër nangam nangam, amul lu mu jaayee, loolu yëpp Ndeye Khady da ko doon jéem a tënk. Kon li ne ci mbir mi su ngeen teeyee Adama Diop dama ko ne dana jafe. Xam nga li patriote yi naan yonente bi nee na sa mbokk bu tooñee nangam, patriote yi punition bi ñu la war a teg mooy ñuus yi ñu lay ñuus nii. Buñ la punee ba pare ba adopté la, doo am problème mu kër goo luye. Ñoom seen bopp ñooy cotiser 20 000 100. Te loolu ñoom ñii di la ñuus nii, buñ la ñuusee ba pare ba carte gi leer seen bopp, ñoom ñoo lay lijjanti. En attendant ñun dinañ la cotiser, man Fall Paradise jaag ak benn benn nit ñi d'accord ne yow suñu njaboot nga, duñ la bàyyi ci mbedd mi. Yow gëm ma rek, gëmal ne Ndeye Khady Ndiaye sa bakkan bii billaahi kenn du fi dee. Bu amee kenn kuy dee ci lii, Jomaay Jaaxeer Fay lay doon. Mais Ndeye Khady du la rey mukk di dund di teg ay dil, du fi am. Parce que 87 personnes la ñu toppee Jomaay, réglé wu ko, di wutaat beneen 88e personne bu mu ci teg, du doon yow. Gëmal li ma la wax. Loolu ba mu ko leeree dafa sàjj. Kon li ci des mooy su ngeen ko adapté, parce que Ndeye Khady Ndiaye gënu koo mérité ci réew mi. Ba Ndeye Khady Ndiaye am ay millions, ñun amuñu, te li ñu jot a am as tuut ci lañ jàppalee kuñ jàppale. Kon yéen bu ngeen adapté Adama Diop rek di ngeen ko sécuriser. Su ngeen ko sécuriser ba pare ba mu dëkk fenn ba ànd ak yéen sàjj, ngeen may ko doole, Kabada taxaw nii, la guerrière taxaw nii, ngeen taxaw nii, Adama Diop sàjj.
Xoolal lu Ndeye Khady Ndiaye bax mu ngeer ko. Adama Diop ci sago, lu Ndeye Khady bax mu ngeer ko. Barke Alxuraan, te xam naa ne Adama Diop du ngeen ko ñàkk ilaa yow mi di loolu moom assuré naa ko. Bu ngeen koy mere dina campagne ak yéen, bu ngeen koy bàyyi dina campagne ak yéen. Du dugg beneen camp di fa campagne. Ay APR la bokkoon ak nangam, Pastef yàggul, ñëpp a bokkoon ci ay parti. Man PDS laa woon, man mii PDS laa woon. Pastef yàggul, 2014 la dugguma ci, 2014 dugguma ci, 2015, 2016 laa commencé xalaat pour dugg ci, 2017 laa ci adapté wu. Te 2016 bi damaa paas ñëw pour xam kan mooy Ousmane. Ba ma xamee Ousmane ba noppi, ma wër alentour bi. Kon bàyyi leen ay nangam la bokkoon, nangam nangam nangam. Adama Diop fi mu toll nii, Adama Diop Pastef la, kenn mënu ko cee dindi. Kaam la bu mu tànnal boppam. Yeneen camp taxaw mu ne demuma fa. Kon xuloo bi du xuloowu xaalis, du affaire xaalis, affaire ku doon lijjanti xaalis la. Moom ak jëkkëram ak ay nitam toog ba mu neex ko taxaw ne ñaar laa bëgg a sacrifier. Muy kan? Cheikh Thioro, Adama Diop, Mame Pathé, Alhamdu. Te ñooñu ñëpp ku ci nekk guddil na ko. Cheikh Thioro guddil na ko, Mame Pathé guddil na ko, Alhamdu guddil na ko, Ndeye Khady Ndiaye ci boppam, ñooñu ñëpp guddil nañ ko. Adama Diop nag li mu ci lekk 400 000 la, te 400 000 yi sax Ndeye Khady da ko dugalaat foo xam ne Adama Diop dootu ko mën a jëriñoo. Muy jëlloo na ko kër ci 700 000 yi mu gañe woon, jëlloo ko kër, fayloo ko ba pare ne ko dinaa la indilaat xaalis, mais par contre mënatuma laa dimbali. Léegi Adama Diop toog na ci kër goo xam ne fayub location lay xëy di daw, Ndeye Khady yor ay millions am, denc ay compte banque am. Adama Diop xam ci lu bari te laalu ci dërëm nag, te ñi koy jox yëpp Ndeye Khady daa verrouillé foofu. Yaa ngi dégg, toog nag di tëgg leneen lu Adama Diop xamul. Mu pare nag génn jox Adama Diop li mu ko mën a jox ci kaw menace ko ba pare ne ko lii ngay wax. Léegi mu ne lenn moo mën a am, Adama Diop ku ko menacé dee, amul ku ko faral, amul ku ko jàppale. Bu ñàkkee Cheikh Thioro biir Touba, ñàkk patriote yi, ma victimisé wu, télé yi glorifié ma, nangam, patriote yi nekk sama côté, ma war a sàjjal patriote yi, mais damay njëkk a def affaire waaba jiba. Dégg ngeen audio bi ma leen indil, moo tax ma indi ko. Audio bi mu ne dama pare pour defante ak patriote yi, te kaa laa bëgg, moo tax ma kaa ko. Kon li am importance ci mbir mi mooy lu mënti xew, pini leen ko. Adama Diop, ku ko bëgg a ñuus ci kàddu, ñuus ko, waaye ku bëgg mu jàkkaarloog mbir mi, boo paree jàppale ko. Kon xam nga ñaari wax laa wax, mooy punir war na, daa dem kër yaama di tax, te dem kër yaama di tax boobu moom moo mën a jàkkaarloog yaama di tax. Kon yéen bala ngeen koy jàppale, ñuus leen ko ba noppi, ba noppi ngeen jàppale ko, mais bu leen ko ñuus sànni ko, parce que mënul am beneen kër gu mu mën a dugg gu dul kër gi ngeen nekk. Ngeen bëgg ko, mu ngi ci kër gi, ngeen ñàkk koo bëgg, bu ngeen génnee ci mbedd mi di ngeen ko fekk ci mbedd mi, mu jàppale leen ci li ngeen bëgg, muy dina campagne yi, dina xeex ak ñoom, dina yàq di lu Jomaay, te dina xeex ak ñoom. Que mu neex leen, mu naqari leen, ngeen bëgg ko boole ko ci yéen ak ñàkk koo boole ci yéen, waaye li muy liggéey ci yéen lay nekk. Dina dugg campagne biir Touba, dina jàppale projet bi, te dina def ci projet bi que ngeen ànd keek moom wala mu nekk moom kese di ko dox, dina ko def. Kon Adama Diop seen bos la, kenn mënta tere nag ngeen jàpp ci loxo bi ne ko yaa tooñ, ñuus ko li ngeen ko war a ñuus ba pare ne ko nag jàkkaarloo ak kii. Loolu laa amoon lu ma ciy dolli.
Loolu waajal campagne am dugg Touba, indil waa Touba, maag moom dañ ci dox. Adama Diop lu dul Pastef bëggu ko, te man li ma waxoon sànq moom laay waxaat.
Mën naa jël sama temps de parole, s'il te plaît? Damay wàcc quoi.
Adama Diop ay nitam dañ ko war a taxawu.
Yow tëjal sa micro Kape, tëjal sa micro, sonal ngeen ñu Kape.
Yow léegi nga ñëw, maa ngi wax te yow Kabata.
Non, man dama non, yow soo ba tey yaa ngi wax, tëjal sa micro tamit.
Non, soo ba léegi waxuma, gis ngeen doon déglu yéen ñëpp, ngeen ñëw ñëpp, maa ma yow kay ñaan ma rek.
Maa lank jaanuma la.
Ba ko rek mu wax, ba ko mu wax Kape, ba ko mu wax.
Ma ci moom dara.
Nit kuy daanu
ay saaga nday laa ci jëlee, loolu laay bañ. Xam naa sama bopp man.
Waa gars yi, ziar naa leen yéen ñëpp, dégg naa seen wax ak seen kàddu. Franchement, nit jullit di defar moroomu jullitama, li nit di defar nitam, je suis d'accord. Et aussi nit ku nekk ak sa gis-gis ak sa xalaat, ma nangu ko. Man nag Kabada damaa yor jikko boo xamante ne xam naa ne mënumaa neex ñu bari, parce que dama sentir loolu laay wax.
D'abord, avant tout, la may yàgg di wax te kull kuy dégg sama kàddu di nga dégg ma ne la Adama Diop sama sœur la te dama koo bëgg. Nit nag boo ko bëggee da ngeen di ànd ci dëgg te di ko wax dëgg. Lii am yépp dem nañu ba ci
Yow woo ma ne ma laa gëree nañ bàyyi Adama Diop parce que kii dafa lakkale.
Yoo xam nga yow léegi dulkat nga ci bëgg boole. Man dama yaakaar ne sa mbir mi feebar bi yëpp fen moom boole woo ko ci woon. Mais léegi dangaa mën a dul.
Yéen a ànd di defarandoo ay duusu apple de, parce que karo yi ak seetu ba yow yaa ko jëm dem jëndali laa gëree, yaa ko indil, wax na ko.
Yaa ngi dégg. Laa kay na bëgg rek lu mu bëgg lu ne ma ba ma xaa barke Yàlla.
Daa nuyu naa la, maa ngi wàcc, damay dem natt, damay dem
Eh yow mbenn, taxawal, taxawal balaa ngay wàcc yow. Taxawal mbenn balaa ngay wàcc yow
Adja Mbène
nuyu naa leen.
mbenn.
Yéen
Borom kii bi.
Yow mbenn woo naa la téléphone, taxawal mbenn, woo naa
ñëpp nuyu naa leen.
Borom borom café Touba gee kii ba nu mu tudd yow gerte suukar gi may naan mu taw
la téléphone. Yow yow laa gere doo kepp sa kii bi mbenn tëb na sax.
Ah, képp naa ko.
Mbenn dama ko woo téléphone, ma ne ko mbenn, mu ne ma ne ko Adama Diop seen Adama la. Ma ne ko damaa bëgg ngeen jóg, man mere naa ko trop. Ah yow mere nga ko, keneen mere na ko, waaye bu ñu xalab sànni te billaahi wal kitaabi bi ma koy wax ci suuf laa ko woo wax ko ko te kenn fekkewut. Man duma xalab Adama Diop, duma ko sànni, mais man damaa bëgg a dëgg. Man li tax ma naqaree jëflanteel dëgg la, dëgg mooy sama problème. Man sama nit boo nee boo ma waxee dëgg, même boo ca newul sax te nga osé wax ma dëgg, barke salaatul faatiha ma boot la, roggante la, ngemba la, ku la laal jot ma lu ma ci góobe gar. Man noonu lay àndeek nit. Man de barke démb rek woo naa Adama Diop te diggante problème bi mu amee ba tey bi mooy deux fois maa ngi koy woo. Maa ko woo pour laajte ko dal ci kawam, maa ko woowaat barke démb aussi pour ne ko defal nii, defal nii, defal nii, woowal diw, defal nii, defal nii, defal nii. Mais lam ma tontu dégg naa ko. Te nag kaay ma xamal la, man jeeg laa te kenn yoruma. Yàlla dogal ne man sama idée bopp laay demee, dinaa demee xolu yërmande nag. Xolu yërmande bi mooy Adama Diop sama sœur la te dama ko yërëm. Mais damaa bëgg nag ñu wax ak Adama Diop nag après bu blague bi jàllee quoi, nu ñu wax ak moom. Ñun ñëpp a far fii, kenn du fi noonu kenn, te fii kenn jarul fi mu nekk ni moom amul pour jaay kenn rëy, dafa war a waxtaan ak ñëpp, surtout ñun ñi benn cercle boo xamante ne cercle bu ndaw la, dañoo war a waxtaanandoo, diisandoo, pare daa di exécuter li nga xamante ne moom la ñu war a def. Parce que nag man benn Adama Diop moo ma gënal téeméeri Ndey Xadi, amaluñ ma njëriñ. Adama Diop amal na président Ousmane Sonko njëriñ. Naaj bi la mu tàng tàng tàng, génn na di massifier, di xolal mu di ko jaayante ci diggu Touba. Et loolu kenn mënu koo effacer, kenn mënul dindi Adama Diop patriote la, kenn mënul dindi Adama Diop liggéeyal na président Ousmane Sonko. Pëttax na nag, waa bu pëttaxee ñun su ay mbokkam ñoo koy jox loxo akama d'accord, ñun ñoo koy ñoddi akama d'accord man Kabada. Mais man dafa am noo xamante ne suñ ko àndee ñu toll ci cas lii, dañoo toll ci situation bu critique te dañ ko war a waxtaanee. Bu ñu ko waxtaanee ba daaneel ko, billaahi wallahi tallaahi, man ni may taalee sama live di wax la ma saf, na ma yéegee ci live fu laa guerrier di wax la ma saf ak live fu jiji ak fii ak feneen, noonu laay taxawee défendre ko na ma saf te kenn mënu ci salaamaaleykum, parce que liberté dafa neex. Juum na, nangu nañu erreur bi am na, yaa ngi dégg moom même bu soobuwoo wala bu soobuwul ñun la am. Waa léegi ñun ñi mu am, pourquoi pas duñu du woo ñëpp wax ak ñëpp, te cercle bu tuuti lañu. Te boo bëggee dégg dëgg, cercle boobu nag dañoo am doole ci réseaux sociaux bi, am fu ñu teg seen tànk ci réseaux sociaux bi, am ci ñoo xamante ne même bu dee benn kàddu la ñuy yëkkati, seen kàddu dañ koy dégg. Te nag dañoo booy xeex ak ku yor arme, yor xaalis, yor doole, yow lekkoo naanoo say nelaw doyul, day xaw a difficile. Lan nga am mooy sa baat ak sa kàddu ak dëgg bi nga am. Kooku nag xeex mi dina metti, waaye yàgg-yàgg moom mooy jël ndam li. Ma bëgg nag Adama Diop suñu Adama la, muy neex ak muy naqari nañ ko xëccaat indi suñu biir. Waaye Adama Diop tamit nay moytu. Gis nga, maa xam lépp, maa mën lépp, maa fekkee lépp, as gor moomu ko. Bés dina ñëw ñu lépp la, te buñ la léppee boobaa pour nga léppartiku day doon problème, mooy li ko dal. Kon nag dama naan patriote, il faut savoir pardonner.
Dañoo toll ci moment boo xamante ne moment pardon la. Kenn du weddi ne def na li ne sa xol, kenn du ko weddi. La la metti, kenn du la tere nga wax ko, wax nañ ko. La ca des nag mooy jël suñu Aadama boot, rogganti, waxtaan ak moom, dimbale ko, delloosi ko suñu biir. Waaye moom na jiite mbir mi. Man nag duma ñëw fekk ko muy kàbbar. Merci beaucoup Lapata. Duma ñëw fekk ko mu war a kàbbar pour jiite, ma ne ko balaa ngay jiite dangay juutu d'abord nga doog a jiite. Loolu duma ko def. Moom nag na départ ñu exécuter, te man maa ngi ci ginnaawam, duma ko mës a xalab. Billahi wal kitaab bi, dama koo bëgg. Kon nag gars yi nañu góorgóorlu rek, xool nan la ñuy bësee xol yi d'abord, te aussi waxtaan ak xel yi, parce que aussi dëgg-dëgg rek lay nekk. Te lii li ne fàng kenn du ko jeex. Waaye nag mbir mi suñu mbira, nit ki suñu nita. Te nit ki nag, kaay leen ma xamal leen, muy neex ak muy metti nag, am na taxawaay bu mu taxaw nga nelaw na ci carte gi. Bu nelawee ci carte gi nag, ñun ñoo ko war a juqi. Mbeen mii damaa yéeg mu wàcc, te mbeen li tax ma yéeg mu wàcc, man sama jëmu bopp maa ko woo téléphone ne ko boot leen Adama Diop ngeen rogganti ko. Merci beaucoup sista d'amour, kontaan naa ci yow Fatmata Zahra. Ma ne ko boo nañ na ngeen jóg ngeen boot Adama Diop rogganti ko, ñun dinañu jël ànd ak yéen, parce que Adama ma tey lu mu am Touba la koy yóbbu. Ah, barke Dembo Njaay ba ñuy def kii bi, bi muy def kii bi Touba, di leen defal formation bi mu ko amee Touba la ko yóbbu, dem defal ko jigéenu Touba yi. Tey bu campagne jotee Touba lay dem di wër ci Touba. Kon nag yéen ñi nga xamante ne da ngeen nekk ay ndaw nekk fii Touba, da ngeen war a jàppale Adama Diop, nekk ci ginnaawam, jéem koo ragg nag moo gën diigal. Te buñ ko diigalee day métti, parce que xam nga lu tax? Suñu nit la, suñu nit la. Ah, man na Kaba daal luy wax nit di wax ak man nay leer te muy dëgg. Bu nekkee dëgg rek te muy leer, barke alxuraan ñu dem. May ñaan nag patriote yi nañu tempérer tuuti suñu bopp, ñu xam ne erreur bi ci ñun la. Man damay xool ne suba mën na maa dal, suba mën na dal la guerrière. Seytaane amul fu mu dul dugg, mais coow li, coow li, coow li, coow li, Aadama ci dugal boppam. Bu ci dugalee boppam nag, dem ba ci biir réer ci carte gi, ñun nañu récupérer suñu nit. Man loolu laa am lu may wax. Ma tëjee foofu sama micro. Te Jiji fay ma ngir Yàlla ak yonent bi. Jiji fay ma, Jiji fay ma, Jiji bor bi yàgg na Sénégal fay na ma, nga bañ maa fay. Baax na.
Pare nga.
Douche ay pël bi dama cee war a defar.
Ñaata parfum la ma fay?
Pare nga.
Waaw, waxal.
Pare nga.
Eh duul yow nekkoon naanoo.
Pare nga.
Waaw, pare na.
Pare nga. Kattu ma ndeyam fay, dama am wàll ci yéen. Nday xade ngi nii ñu jox ko 35 millions te ma mérité ko. Te am na 35 millions yu ngeen ma jox.
Gis nga mi ngi
Tëj leen seen micro ma wax li nga wax.
Mais man man Jiji, man sama lëf jarut, sama pooj jarut, maa ngi tëdd feebar, doo ma noq fay imbécile bi.
Jël.
Waxal waa
May ma ma wax boo pare. Bu sa lëf jarut ak ñàkk jar na la nga ko waroon a toppatoo ba mu war a jar, kooku yow la, du man. Man toppatoo ma lëfu kenn, ku ne yaay toppatoo sa lëf, dégg nga? Voilà, may ma ma wax li may wax. Voilà, ku ma wax musiba moom ma tontu la musiba. Man am naa fu lay tontu. May ma ma wax li may wax. Li ma jàngat ci wax ji yëpp mooy patriote bu nekk defe na ne yoon bu gàtt lañ nekk, te ñun ñëpp dañoo am ay xame, te xame yi ñu am xamuñu kii et kii et kii fekk wax. Te kenn ku nekk ci ñun mën naa xamante koo xam ne dina dugg ci musiba mel ni ku lay bëgg a yóbbaale te doo ko tey. Kon Adama Diop duggul ci lépp, xamul ci lépp, déedéet. Ci problème bi mu nekk mooy Ndeye Khady Ndiaye ni ko ñëpp doon dimbali, noonu la jegee Ndeye Khady Ndiaye, dem di bale di ko jàppale ba muy metti, ñun ñëpp ñu cautionné ko, ñun ñëpp. Ma am ci benn xalaat ci ginnaaw mooy ki jege Ndeye Khady mbaa miin naa ko ba mën koo cerner. Waaw, kan la? Adama Diop. Adama Diop Kabada la ci man, Adama Diop Mbeen la ci man, Adama Diop Poutine la ci man, Adama Diop la guerrière la ci man. Mooy la guerrière fépp fu mën a dugg, bu ma waññee loxoom am li ma bëgg. Kabada bu ma waññee loxoom am li ma bëgg. Te xam naa ne kenn mënu leen a jëlee ci seen bëgg-bëgg yóbbu leen feneen. Dañuy dugg ci concept, waaye bu demee ba mbir ma jaxasoo, takk nañ ba noppi. Bu seppeeku amee, dinañ seppeeku ba set wecc, taxaw tànn seen kër, ñibbiwaat seen kër, ak lu mu mënta dem ak lu mu mënta demee nag. Concept boobu laa jàppee Adama Diop, concept boobu laa ko jàppee. Kon nekk na ci mbir moo xam ne moom lim ñu ci mën a jox, keneen mënuñu ci jox lu toll noonu.
Parce que Ndeye Khady bu wéetee tey, admettons tey Ndeye Khady wéetoon ak doomaraam ji tëdd États-Unis, Nabou Dash kay, kenn du ko mën a lijjanti, parce que mënuñoo jot ci Nabou Dash, mënuñoo jot ci Ndeye Khady. Waaye Adama Diop daa fekk daa bokk ci sunu njaboot, dugg na ci loo xam ne am na lu mu xam, am na lu mu xamut, xam na li muy dund ak ñoom. Mais après la Ndeye Khady togg ci suuf, Adama Diop xamul à 100% ce qui se passe, mais am na njortu gi, am na yuy daw, am na njortu gi, am na ñu ko mën a jox njortu gi, am na ñu ko mën a jàngal. Te pour ñu jàngal ko, il faut que mu indi la mu xam. Man da daan indi la mu xam, ma defal ko ci jàngat, ne ko moytul, taxawel fii, taxawel fële. Kon la personne de Adama Diop m'importe peu. Li ma ci gën a amal solo mooy Ndeye Khady Ndiaye, dil bi, loolu maa ngi koy répété que répété waat. Dil boobu nag, ñun li ñu suñu problème mooy nañ fexe ba mbir mi, bombe bi ñu changé ko place. Xam nga ñu sànni la lacrymogène, nga jël lacrymogène bi delloo ko ñu la sànni. Mooy mbir mi Jomaay doon tëgg dil, ñu jëlaat bombe bi delloo ko Jomaay. Diggéen ak Ndeye Khady, ñoom la ñu diggee ak Ndeye Khady, buñ bañee Ndeye Khady feeñal leen, nañu jox Ndeye Khady xaalis ba mu bëgg, yóbbu ko fa mu bëgg a dem. Mais Ndeye Khady Ndiaye, bombe bi bu mu ñëw ci ñun, saxaar si du ñun ñoo koy noyyi, ñoom ñoo koy noyyi. Ñoom ñooy am pression wu ñoo doon tëgg ak Ndeye Khady, bañ Ndeye Khady duulal leen. Loolu ñoom la, ñoom ñoo am pression bi actuellement nii may wax ak yéen. Moo tax Jomaay xuloog mag ji ci loolu. Foofu nag ngeen bës seen loxo, baax na. Léegi nag récupérer leen seen doom, moo tànn kër gi, moo ne ci kër gi la dëkk, kenn mënu ko fee jëli. Ngeen jël ko seen dooma, ngeen bañ koo jël seen dooma. Léegi nag man fi ma taxaw mooy lacrymogène bi sànni nañ ko ci ñun la naroon a ñëw, am na ku ko récupérer ci ñun muy jiji, sànniwaat leen ko. Ci dégg ngeen, foofu la coow li toll. Léegi nag nañ toog xool ñoom fu ñuy mujjee Ndeye Khady. Ndeye Khady teg na leen pression, di ngeen ma génnee. Jomaay dina def note diplomate pour ñu génne Ndeye Khady, mais est-ce que dana ci am lu mu ci bëggoon? Note diplomate bi muy def, c'est pour Ndeye Khady bañ a wax lañ bëggoon a togg. Ñun looloo ñu arrangé, bàyyi leen ñoom ci seen problème, dossier bi seen dossier la. Ñun am na yeneen priorité yu ñu war a am te dañ ci war a ànd ak Adama Diop, mooy fexe ba ñàkk ko ba nga xam ne bu Ndeye Khady tàkkee rek mu tàkk. Ñun ñu occupé wu si li ñu war a def, mooy suñu campagne kenn du ko yàq. Dañu war a campagne, dañu war a massifier, dañu war a ubbi ay cellules, kenn du ko yàq. Duñ fi nekk di werante, minorité bu tuuti la ñuy garder. Bu Adama Diop sàjjee, ñooñu sàjj, ñeneen ñi dem campagne yi, parce que foofu lañ jëm ak ñoom. Est-ce que comprendre ngeen li ma wax? Duñ ci nekk di ngawti ngawti rek, benn tuuti nit la ñuy jël, cinq wala six, ñu sàjjandoo ak Adama Diop, jàkkaarloog Ndeye Khady, ñeneen ñi dem campagne. Parce que ci mairie yi, Cheikh Bara wax na leen ci lu am solo. Xam nga dama leen newoon Jomaay li mu bëgg a déplacer mooy traître, le mot traître moom la Jomaay bëgg a déplacer pour jéem a indi affaire bi ci ay affaire u ànduñu woon ci ay idée man ak Ousmane Sonko. Bi ma leen ko waxee, déggu leen ma de. Cheikh Bara waxaat na leen ko, nee na leen Diomaye Diakhar Faye le mot traître la bëgg a déplacer. Dafa bëgg campagne mais bëggut a nekk traître. Traître boobu, ñun seen coalition Diomaye, Diomaye coalition lañ war a changer, def ko coalition des traîtres. Moo boobu la Sénégalais yépp war a jàng, mokkal ko, di ko wax, te dindi Diomaye ja coalition Diomaye bi, dugal le mot coalition des traîtres. Lii depuis départ ba maa ngi leen koy wax, mais déggu leen ma. Nee naa leen Diomaye ay Ousmane Sonko respecté wu ma ak nangam nangam ak lépp, traître bi la bëgg a déplacer. Léegi ñun nag ñoo war a organiser wu de telle sorte que changer le mot coalition Diomaye, def ko coalition des traîtres. Ci mairie yi la jëm ak ñun. Takkal Ousmane, diaboliser Ousmane, moom lañ bëgg njëgg bëgg a def pour que bu ñuy campagne ñu campagne loolu, nit bàyyi nit ñi ci loolu nekk di campagne. Loolu nag lañ dul def ñun. Benn minorité bu tuuti mooy occupé wu ci mbiri Ndeye Khady, jàppale Ndeye Khady, jàppale Adama Diop, indi ko suñu wet, mu ànd campagne ak ñun. Bu Ndeye Khady sàjjee, moom mu génn sàjj, ànd ak minorité boobu, cinq personnes, six doy na sëkk, ñu defanteeg ñoom ba mu saf, bàyyi leen ngeen continuer.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Wala ji da nga wàcc yow. Yoo xam ne rek kàddu yi am na solo comme ni ma ko déggee ci gaa yëpp la gërë. Maa ngi lay ziar Kapé Sa Touba Mbay Pro. Gis nga ñun combattant de Pastef toujours ni ma koy waxee, ndax ñun bu ma nee combattant de Pastef mooy ñi nga xamante ne tey ñooy ne ci panel yi. Am démb bi muy tàng ñoo ko doon gérer.
Dafa am chaque jour guerre boo xamante ni bu dee ñëw dañ ko war di fagaru, di ko waajal. Te guerre boobu mu ngi sunu kanam taxaw sunuy tànk. Moom comme ni ko Jiji waxee, muy problème mu Ndeye Khady Ndiaye Diomaye. Léegi nag ki nga xamante ni moom ñun mooy sunu pion, dañ ko war a garder, ndax peut-être am na lu mu téye wala am na lu mu yor wala am na lu mu xam. Te waxoon naa leen ko ca départ ba, amul kenn ku jëm guerre jël arme yooyu yëpp sànni ci àll bi après taxaw ak say loxo kese naan da ngay guerre, mënul nekk, c'est impossible. Moo tax looy dugg ci àdduna rek da nga ciy demee xel ak xalaat ak intelligent. Problème bi nag am na, man am naa ci ak dal, ndax man chaque jour patriote yi noonu lay dundee ak ñoom, ku ñi ma ci xam ñëpp nag. Même bu problème jógee damay jóg analyser problème bi, xool lan moo ci baax ak lan moo ci bon, li ci baax ñu récupérer, li ci bon ñu sànni. Am na lay dundee lépp sama combat yëpp. Li ñu war a sànni dama koy xam, li ñu war a téye dama koy xam. Te am na ñoo xam ne du ñoo xam ne dañ leen war a sànni, dañu war a téye. Ndax tey démb ak barki démb bi muy met dañoo tegoon seen lépp jeexal, mu jaraloon leen seen lépp. Kon lu mën a xew rek dañu taxaw analyser li waral coow li lan la ba pare. Ndax tey mënu ma ko wax comme ni ko wala gëree waxee sànq, nit ki mënut a nekk ci problème, problème, problème rek la. Ndax àdduna tous suñu leen suba da nga war a wuyu ji police wala da nga war a wuyu ji gendarmerie te xamoo looy fekki. Tous su jigéen aussi teg ci day avalé xañ na pour nit ki profité ci moom defloo ko yenn yi mën na yomb. Xëy na Adama loolu bokk na ci li ko daal. Waaw, man li ma doon métti ci dëgg-dëgg coow li, Adama dil bi kat lekk na ci naa tant de millions wala encaissé na tant de millions. Waaye loolu amoo ci. Kon loolu foofu mënu moo metti. Li may analyser nag mooy lan moo ko dugal ci dil bi. Te li ma ko mën, fi ma ko mën a tegal protection moom mooy Adama am na problème bu mu nekk tey, xëy na profité nañ ci problème bëgg koo jariñoo wala bëgg am lu bëgg ko def pion tax ñu récupérer ko mel ni ku koy dimbali te dimbaliwuñ ko. Léegi nag moom it dugg na, ndax moom it jàpp na ni kii ko woo mën na ko jëlee ci problème bii mu war a wuy ji suba. Xëy na kooku it bëgg a occasionné waale maanaam genre chantage la quoi, defal ma lii ma defal la lii. Foofu lañ taxawee woon ñoom ñaar. Kii nag bañal na ko lii, xamal ni ko li nga may laaj man xaw ma ci lu bëri, lii laa ci xam, lii laa ci xam, yam fa point. Bi coow lu jógee nag am na lu jóg, mooy Ndeye Khady jëkkëram génn na ay audio fiite na, bëgg na fay wax ji, mu ni xaaral li nga xamante ne amoon na daaw naa ko jël teg ko ci table pour ne ci ñu fàttalee. Te noonu loolu rôle boobu la si joué. Ndax coow loo xam ne am na woon na daaw ci ba Adama Diop waree wuy jëla dil bi amoon ci diggante moom ak Mampaate, ba li ci xew lépp xew ñu nës nësal, kenn kenn waxut. Ba tey audio yi jëkkëram fiite na, mu ne xaaral ma génne lii fay lii. Léegi nag ñun patriote, comme que ñun dañuy demee ak fugg ak kii, du ñu xalaat la teew suñuy tànk rek ca la ñuy ne, fàtte nañu après li romb. Xëy na Ndeye Khady moom réussir na côté boobu. Li ci des nag mooy Adama benn affaire am na ci li may wax chaque jour. Gis nga am na ñoo xam ne comprendre wuñu, am na ñu attaqué Adama ñu bëri, xañ na comprendre wuñu, analyser wuñu, tooguñu, xañ na dégg nañu coow rek ñu jóg attaqué ko. Lu tax Adama di dugg ci coow lii? Ndax xañ na ñi ñenn ñi seen mbëggeel la ci moom, warul def ñu koy sax. Ñenn ñi nag am na ci ay règlement de compte, te loolu warul nekk. Sama wax dama koy jaar ci digg bi, ndax nit ki même tey loo leen noonu noonu bu nekkee ci jafe-jafe boo ci mën ta wax lu baax, yow dama nga toog. Man loolu laa gëm. Ndax man tey li ma chaque jour rek, patriote bu ma fekk barki Seexul Xadim mu jël alalu jàmbur, billaahi moo ma gën a APR bi. Ndax xam lu tax? Ndax tey ba bakkan jaree joxe pour ñu defar sunu réew, joxe woon na ko. Xaj na nag dinaa ko faral ba pare woo ko ne ko sëñ bi lii ak lii ak lii ak lii. Wax naa keroog, nee naa fii attaqué nañ fi mi Mia, ñëpp di dal ci kawam. Dama ko ba mu ñëw, man ko bi man ko neel tekk. Barki maam Serap Fall, Citizen def nañ ko même chose laa ko def. Ndax damay xam ne ñii duñu ay éléments yoo xam ne dañ leen war a perte. Xaj na nag ñu ci bëri ñi ngi demee fugg ak bëgg, waaye dafa am élément yoo xam ne waroo leen perte te waroo leen def luy tax ñu ñàkk leen. Te gëm naa ne ñoom la ñuy wax newul ci ñoom. Kon lu mën a ñëw coow lu mën a ñëw rek, man pour man ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk chaque jour bokk benn combat, bokk benn guerre bi nga xamante ni man damay wax chaque jour, yéen ñii, yéen patriotes yi nga xam ne ñuy jàppee ne ñun ñooy kii, yéen a ma gënal DG yi, barki Cheikhul Khadim, même bu fekkee maa ngi nekk ak ñoom.
Fall, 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 doguma la de. Fall, li yëpp xam nga bu amee dëggantaan lan la? Leader Pastef yi ñoo mënul seeni nit.
Non, ñooñu foofu KP waxuma foofu loolu moom.
Non, xam nga tax ma wax la.
Gis nga li olof naan mbay xaw ma nit la ma doon def ba màgg ci bu ko continuer am ci yoon. Gis nga ñun suñu ànd bi, lu ñu mën a am ci lañ ko am, lu ñu privé ci lañ ko prouvé. Muy metti, ñuy raam di ko dund, yàgg na, du tey. Ba ñuy fanaan ci live, di yendu ci live, di cotiser, di def lépp ak lépp, xalaatuñu leader. Leader dañ leen tegee ne.
Mais Fall, Fall, depuis 2 ans ku jóg dal ci booy yi, te booy yi defuñu waxuñu.
Waa léegi nag boo nag ñu war a dal ñun ñi ñun ñi nga xam ne ñun ñooy commando de guerre.
surtout xale yi Mais xale mais xale yi xale yi dañ leen war a protéger. Fall, xale yi dañ leen war a protéger.
Waaw, damay déglu ñun ñi nga xam te ne ñun ñooy commando de guerre yi, ñun ñooy taxaw protéger boo yooyu, ndax du ñu ñoom du ñu def seen i loxo ba pare di sacrifier boo yooyu, ñun ñu di ko seetaan.
Xale yi dañoo
Ndax di ñaa borom doole war na mën a kii, borom doole war na mën a ñëw di sacrifier borom àll, ñun borom bu ñun bu néew ji doole ñu toog di seetaan néew ji doole comme ñun. Ñun ñi nga xamante ni tey ba muy metti démb ak bërki dem ñoo doon sacrifier suñu bopp. Bu nit naree dugg suñu biir, nar ñoo xañ suñu benn élément, ñu ne ko hee kaay du nii. Man loolu laa gëm. Man muy Maam Paate muy Ndeye Khady, fukki Adama Diop ma leen gën a barke Rasulillahi, ndax Adama Diop laa njëkk a xam ci ñoom, te li ma dund ak Adama Diop dund ma ko ñoom kenn ci ñoom. Kon man du coow du am rek mu bëgg a beddi Adama Diop tegee ko nale. Ay nit yuy ànd nag kum ci mën a doon, muy man ak Adama Diop ak muy man ak keneen di jëm, amul problème bu dul mën a am suñu diggante, waaye lu ci nekk dañ ci demee xel ak xalaat. Waaye du problème du am rek, xam nga nit am nga nit problème, nit am na problème feneen rek nga bëgg occasion bu ko chargé. Dañu bàyyi yooyu. Adama dañ ko sacrifier, man dama gëm ni dañ ko sacrifier te looloo am. Pion la boo xamante ni dañ ko bëggoon utiliser pour sacrifier nit, ndax si seen nit yi la ñoom ci ay millions. Millions yi nag moom lekku ci naanu ci ba pare bëgg cee nekk sarax, ba pare ñun ñu ko war a jàppale it ñu war ko seetaan. Buñ ko def waay, ndax man li ma wax chaque jour wax naa ko jiji mi, nee naa ko ñu ci bëri xëy na xët-xët moo leen ci dugal ak tàngoor xaw comprendre, waaye koo ci wéetal après wax ak moom dina xam. Xëy na nag am na yoo xamante ni du lu ñuy teg ci penc mi, ji xam ne li ma koy wax, ndax ci combat la ñu jëm, te combat boobu noonu ki ñu ko war a mën a prouver Adama da cee bokk ak ñeneen ak ñeneen. Kon ñooñu ñëpp li ñu mën a prouver mooy Ousmane Sonko ñun la yaakaar. Kon duñu du sacrifice suñu benn élément ci ay leader yoo xamante ni seen bopp rek leen ñor. Ay millions la ñuy lijjanti pour seen bopp.
Man de Fall, Fall li ma lay wax patriote yi
Léegi bëgg a sacrifier koo xamante ni mënta am sax 100 000 francs wala 50 000, mënul nekk.
Patriote yi nu ñu wël Fall, patriote yi nu ñu wëlbatikuwaat nii taxawu Adama Fall, Adama Diop, barki alxuraan bettu ma, parce que Adama Diop tey lu mu nekk ci problème xoolal mi ngi xalaat lu mu yóbbu Touba.
Loolu day am loolu force la day am. Wuy ma loolu force la day am.
Mi ngi xalaat mi ngi xalaat lu mu defal ndawi Touba, waaw.
Ndax xam lu tax muy am?
Te am na ñu yéeg waaw am na ñu yéeg.
Kéba KP, xam nga lu tax muy am? Man du ma ko seetaan, man du ma ko seetaan, jiji du ko seetaan, keneen keneen du ko seetaan. Xam ne ñoom seen xel mën na dem ba ku nekk wax lu la neex, waaye dañ leen di bàyyi ba ñu dal.
Ah, man de du ma ko seetaan.
Moo tax man bi mu amee gisoo ma yëg ci benn live wax ci lenn, dama toog ku nekk yebbee ko wax lu la neex.
Premier jour laa ne Bira premier jour wala
Dama xam ne yëpp ay détails la rek. Man xam man patriote du tey duñu kenn du ci gan ci man. Ku ci nekk mën naa la wax kan nga, ku ci nekk mën naa wax ban genre, barki laa ilaha illa, kenn du ci gan ci man.
Fall, premier jour bu defee Bira laa ne leen ne man ku ma doon xaaxal xeexal démb du ma ko sànni xeer. Te Adama Diop na ku ne wax lu mu xam ci moom. Adama Diop ba fu ñu taxaw ni mi ngi am projet lu mu yóbbu Touba. Billaay te mu ngi nekk fii Dakar ay formation ak lu nekk ak bëri na.
Xëy na tey sànq comme li Kabada wax xëy na Waaw.
Billaay wallaay taala ku mu xam mi ngi dem ci moom pour am dara lu mu yóbbu Touba barke sëñ Touba Mbacke mu ko def.
Déggoo man la déggoo dama ne la Touba Touba gi ñuy wax barki Seexul Xadim, waxuma la jigéen de, waxuma la jigéen de, góor mënu ko fa, Góor mënu ko fa ci projet Pastef, góor mënu ko ci projet Pastef ci Touba.
Adama Diop jàmbaar la de. Billaay wallaay taala. Da ngay toog ak moom Fall, da ngay toog ak moom mu leer la ki yorul lu mu lekk, waaye mi ngi xalaat ak xool relation am ñu mu xam pour yóbbul ay ndaw ñu nekk Touba pour am lu mu leen defal. Billaay wallaay ku dee yàgg sa bakkan te yàgg sa bàmmeel, barke alxuraanu karim maa moom ànd nañu ay suñu xoolal non
Dama ne la dama ne la xam nga xam nga chaque jour dañ naan chaque may ma tuuti KP ma ñëw. Xam nga chaque jour man dama xam Touba, man naa nu ginnaaw yàlla Adama Diop ba ci influenceur Touba yu bëri ma tax ñuy fréquenté Dakar. Yaa ngi comprendre? Dama ni la Adama Diop li muy jéem Touba, même bu fekkee dañ koy mbubboo ni dafa bëgg xaalis, barke Serigne Touba, li muy jéem a def Pastef Touba di ko fa organiser, di ko jàppale parti bi, bëri na fi ñoo xamante ne ay nawleem yoo xam ne jéemuñu ko fa, mënuñu ko fa, te ñu ngi dundee parti bi, te pourtant ñoo gën a bëri wax.
Fall.
Te li ñuy def, barke Cheikhul Khadim, Adama Diop xalaatul def cersa ba cersa ba.
Fall, Fall.
Waaw.
Fall, Sénégal wax na lu important.
Waaw.
Sénégal bind na lu important.
Sénégal Sénégal
Sénégal bind na lu important.
Waay waay Kapé, doo ñu dimbali ngir Yàlla yonente bi, Sénégal ba Sénégal.
Sénégal lu mu wax nii, man dama ci xam dara, nijaay. Man gars yi damay nekk ak ñoom tamit, laajal Fall, billahi damay xam ay affaires yoo xam te ne ñun bu ñu dafa taxawoon fa ñu waroon taxawee, gars yi du ñu yegg ci Adama Diop nii. Mooy li may wax sànq, gars yi bañ ko dégg. Adama Diop ba mu amee problème, Pastef Touba ñoo ko njëkk a seetaan.
Kapé, doo ñu dimbali.
Te nañ ko wax.
Doo ñu dimbali ñun tamit ñu wax ngir Yàlla yonente bi.
Nga nekk yow tam.
Dama ne Réew mii di Sénégal, wax ma ban sénégalais la xaalis sonalul ci ñun ñu fi nekk nii.
dëgër nga bopp torop.
Billahi.
Loolu mooy première question bi: ban sénégalais la xaalis sonalul ci ñun ñu fi nekk nii? Man de xaalis sama sonal, moo tax tubaab bi mën maa yee fajar di régler sama montre, mu di ma yee te du ma xaar ku ma yee. Xaalis sama sonal. Loolu dafa féete boor. Muy deuxième chose bi nag mooy, xam nga député yi fexe nañ ba boo attaqué benn député, député yi ànd défendre ko. DG yi, boo attaqué benn DG, DG yi ànd défendre ko. Yéen patriote yi, dama leen yàgg wax ne dajaloo leen pour ngeen bind mën di défendre seen bopp. Loolu tant que defu leen ko, ci problème ngeen di nekk. Mooy ànduma sax ay ci sama ku may àndal di xeexal, duma la sànni xeer. Kañ man ku may àndal di xeexal, dama lay sànni xeer ci boo bëggee clignoter gauche jàdd droite. Loolu am na. Kon Adama Diop, li ngeen ko war a duma, duma ngeen ko ba pare. Léegi mu des ndax da ngeen koy sànni ci mbalit mi wala da ngeen di ne ci kër gi la bokk. Buñ ko waxee dëgg ba noppi, nañ àndaat ak moom. Foofu la wax ji nekk. Wax nañ ko dëgg ba noppi, dañuy ànd ak moom, xeexle ko ba li muy xeex mu sotti, ñu ànd ak moom dem. Loolu la patriote yi manqué. Maanaam la plupart ci patriote yi mooy damay mere Fall Paradise, xaar ba keroog Fall di am benn problème. Su amee problème, ma indi sama mer nag, àndandoo ñëpp nag di ko noq.
Du ko duma, loolu moom mooy lu gën a bon.
Voilà, loolu problème la ci ñun. Moo tax benn pa ndeysaan bi coow li bare daf ma ne: xam nga problème mu patriote yi, xam nga mooy lan? Patriote yi, on dirait que c'est pas des frères de guerre, mais c'est des ennemis de guerre, parce que patriote yi dañoo aay ci seen mbokk patriote. Te APR ñëpp xam nañ ne rey nit jaaduwul, mais duñ ko assumer te duñ ko xase seen nit. Da ngaa rey, da ngaa torturer, da ngaa sàcc, loolu duñ ko xase seen nit. Fi ñuy xuloo yëpp mooy fenn lii ñu ñuy jox ñuy séddoo jotuma. Loolu ngay dégg waa APR di ko reyante, séddoo bi jaarut yoon. Loolu la ñuy reyante. Du ñu reyante ci coono yi ñuy teg Sénégalais yi, déedéet. Ñun nag patriote, ñun ñooy ànd suñu biir. Bu waa APR néewee doole ci rey kenn ci ñun, ñun la koy jox, ñu rey ko ba mu wéet moom kese, waa APR jël dem suul. Loolu mooy suñu problème, loolu mooy suñu problème. Voilà, yeggal leen.
Xam mooy ko booy li nga expliqué, li nga wax noonu lay confirmer rek, mooy comme problème yi fi jaaroon ci kaaw ñoom booy Dakar, ñoom Lamine Diaw rek. Daanaka boo desee ñun patriote ñoo leen tëjlu, ah, ñoo leen dugal kaso, te dafa yàgg di am sunu biir, te loolu dañ ko war a daw bu baax a baax. Bu coow ne cag rek, amuñu ñu xalaat, amuñu analyse.
Gis nga
Te ñi yow rek xëpp.
Gis nga vidéo Azoura bi mu defoon ci Macky Sall ba ko Moussa Diop
Ñun ñoo ko gën a sa, ñoo ko gën a kii.
Patriote. Yor drapeau bi, ñoom ñoo doon yónnee Azoura xaalis, ñoo ko doon jàppale ci mbir mi. Léegi dem nañ ba li ñu bëggoon sotti na. Léegi nag Azoura waratul def dara, dafa war a toog tëj làmmiñ. Te Azoura daan wax ba tëdd kaso, Fall doon wax ba tëdd kaso. Léegi la Fall doon def bu ci erreur amee, ñoom ñooy songu Fall. Loolu patriote yi la, loolu feebaru patriote yi la. Wax naa bay bëgg a dee.
Barki Serigne Touba Ñoom la de, billahi wallahi taala, te noonu la demee, billahi noonu la demee. Barki Seexul Xadiim noonu la demee.
Noonu la demee nag. Bilaay noonu la demee, ñun la.
Non, noonu la demee, non, noonu la demee de. Te loolu mooy sunu feebar ñun, mooy sunu jàngoro bi ñu war a faj.
Xanaa xamoo ne loolu, ma wax leen ci lu tuuti loo leen déggul. Gis nga loolu noonu du dooley patriote de, parce que man mii di xeex, bés bu Yàlla sàkk ci biir xeex bi, dama naan bés bu ma amee ndëgg sërëx ñii di ma ne. Moo tax bu may laaj da ngay dégg ma naan leen man aw ma xarit, parce que xam naa ne tôt ou tard mën ngeen maa attaqué. Moo tax chaque jour ci samay xeex, la plupart sama bopp laay gën a ñàkk kër sax di topp yenn enquêtes yi. Damay dem ba Gis nga ñii Ñii, non, defal ndànk rek, xaaral.
Nijaay, man du ma sa xarit. Nijaay, man du ma sa xarit. Man du sa xarit dëgg.
Non, waxewu ma foofu, waxewu ma foofu. Damay wax ne patriote yi, façon bi ñuy doxalee day tiital seen xeexkat yu bari, ba pare day yokk doole ki nga xam ne neex naa jënd, parce que esprit de kóllëre bi patriote yi dañ koy bàyyi de trop. Kóllëre, kóllëre, nangu sa nit, jàppale sa nit, dañ koy wax. Yonente bi nee na sa xarit, sa mbokk bu tooñee nangam, dañ koy wax, mais au fond de pour ñu utiliser ko dañ koy gëmaa, mais nan lañ ko war a defee problème la ci ñoom.
Gis nga, boo amee benn problème rek, li nga leen defaloon démb yëpp dañuy jël katt ndeyam fële, xolal rey la, ànd ak waa APR dem tooge ne leen ak xaar ba néew bi tëdd ba sedd guy, waa APR jagat jagatee dem suuli ci. Maanaam APR jamono yi ñu toll ak patriote yi ay suulkatu néew lañ, ak ñoo xam ne dañuy ñëw ca garage ba yóbbante patriote yi, ñoom ñooy doon GPS bi. Patriote yi la ñooy yóbbu seeni message, ñooy jàllale seeni message, ñooy rey lu seeni nit, ñooy def lépp. Loolu problème la ci patriote yi, te loolu day tiital patriote yëpp. Ku nekk du wóolu sa morom parce que esprit de solidarité bi dafa des ci ñoom. Na keneen wax.
Salaamaaleykum, yéen ci jàmm.
Uri, xaar ma, Uri, may ma tuuti.
Waaw.
May ma.
Pucci ñëwal, Pucci ñëwal.
Nuyu naa leen, ziar naa leen. Dina Jiji lu mu wax, wax na ko ba pare. Yaakaar naa ne wax bi jeexoon na depuis keroog. Man sama gis-gis, parce que man meroon naa comme mu fàllum ko xam ne ñoo xam ne dañuy mer, bu ñu meree lu leen neex la ñuy wax. Da nga wax fi te lu leen neex la, mais nag wax bi jeex na. Adama suñu la bokk, nee nañ ko yaa tooñ, ku nekk wax nga ko la mu la métti, on avance. Adama, boo génnee ñu ngi sa ginnaaw, boo noppee ñu ngi toog di la xaar, ñu ngi taxaw si buntu bi di la xaar. Jeex na, jeex na, on avance, la vie continue. Ñun patriote ñoo fi gën a sikk nag, waaye nag bëggee ngeen jël ñi jël keneen ñi adapté ko, ñi bàyyi Adama Diop. Man nee nag kon ma ko keroog si laaj jiji bi, man je préfère ma jël Adama Diop que ma jël Mame Pathé, ma jël alhamdulilah, parce que xaw ma leen, xamaanew ma leen si xew bi. Adama Diop su ñuy génn, Adama Diop laay gis. Dara bu fi xewee, bu ñuy dem, Adama Diop laay gis. Kon Adama Diop, wax naa ko man lu ma météo si moom, wax naa ko, jeex na, jeex na, on avance. Mais chaque jour Adama, chaque jour Adama, Adama. Man nag début bi nag waroon nga ma si may nag, ma càpp si may nees nag ak mu taar wax bi jeex. Maa ngi dem nekk na ci jàmm.
Poutine, li nga wax dëgg la de. Fi nga daanelee foofu laa jëlee. Salaamaaleykum ñun ñëpp. Gis nga, ñun nous sommes une famille. Man la man lool, man la mooy sama idéologie ci biir kii bi, combat bi. Nous sommes une famille. Elle a fait une erreur, c'est fini, c'est fini, jégalu nu, jeex na. Léegi nag on a qu'à la supporter, xam nga, ñu jàppale ko en tant que sœur patriote. Voilà, l'erreur humaine, voilà, c'est tout. L'erreur humaine, c'est que moment bu mu ko defee dafa nekkoon ci jaaxle, dafa nekkoon ci jaaxle parce que dafa amoon convocation police, mu nekk ci jaaxle, mu def erreur boobu, ñu kii ko, ñu piégé ko foofu kay, jeex na. Ok, moom elle est avec nous, elle soutient le projet, elle soutient Ousmane Sonko. L'essentiel moom ne ko jàppale rek. L'erreur humaine grawul. Man moom personnellement moom merew ma ko fenn. Waaw, te je la soutiens, jàmbaar la ci combat bi. Wax dëgg fa Yàlla, benn yoon rek laa gisee ak moom, mooy décembre bu ma ne woon dem décembre, ma fekk ko foofu si ses muy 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 jaay. Waaw, muy jaay xaaju guddi di jaay. Loolu rek laa mën a seede ci moom. Ni ku baax la, musuma manqué de respect, te ni ku baax la, wax dëgg fa Yàlla. Ah, baax na, doy na, jeex na. Léegi moom kay moom, ah, lii ay affaire de politique, te politique ci boppam moo salte la, mooy problème bi. Kii Nanu Couture.
Salaamaaleykum, ziar naa leen bu wér, sama mbokk patriote yi. Di leen nuyu bu baax, di leen souhaiter un bon dimanche. Di wax rek ne comme li Jiji mujjee wax, gis nga ñun mbooloo moo ñu jig. Te ba pare bu fekkee ne yow doom bi nga jur dafa am benn erreur bu mu def, nga jël sànni, nga bëgg a adopté beneen doomu jàmbur, kooku gën a naqaree defar. Adama Diop mën nañ ko dédouaner ci lu bari, elle a pas assez de maturité. Boo déggee sa nu muy waxee, boo nekkee ak manipulatrice nag, genre ñu mel ni Ndeye Khady, doo gis, tu ne vois pas la chose venir. Elle a eu confiance en elle, topp ko, bëgg ko dimbali. D'abord loolu moo nekkoon kiiwam, duggam ci kër Ndeye Khady. Donc lii lépp fekk ko fi, c'est juste elle a manqué de maturité. Il faut qu'on soit indulgent aussi entre ñun, comme lu Jiji wax, patriotes yi ñooy dóorante seen biir. Da ngay def benn affaire, ñu jàpp la sot sotee la. Gis nga waa APR seen mbóot yooyu, lu ñu mënti bon, ah, dañuy solidaire. Xoolal seen nit, kenn du ko jeter en pâture.
Bu ñu paree ñun suñu biir, ñu dugg suñu rukk mën a kan defarante, di waxante lu ñu war a kii, mais duñ la teg ci place publique bi, dóor la ba nga ne wàllee njaay teg la ñuy am ci yow yoon. Te ba pare nit yu kii yooyu da duñu am confiance bu bari ci seen bopp. Boo leen di kii menacé tuuti, gëdd leen tuuti, elles vont se sentir rejetées. Ba pare boor bële la ñuy dem, te bu boobaa elles deviennent un ennemi. Te daf loolu dafa danger, c'est pas bien. Mieux vaut ñu récupérer Adama, wax ko li ñu koy wax, elle a appris la leçon et puis c'est bon, basta. Mais faut pas qu'on continue le lynchage, lynchage ku nekk di
Non, c'est que problème bi lan la nanu dogguma la de. Ñu actuellement, on a besoin d'un maximum de personnes.
C'est ça. Ba pare moom day tele Jàmbaar la.
Dans un an, les locales arrivent.
Jàmbaar la.
Dans un an, les locales arrivent. Dans xawma 2 ans et quelques, le présidentiel ñëw.
C'est ça.
Ousmane Sonko dafa soxla ay booloo, mais il faut pas diviser.
Voilà. Ba pare ñun ay nit kese lañu aussi. On est que des humains, on fait des erreurs, on n'est pas exempt d'erreur.
Il faut pas diviser.
Nit mooy def erreur. Nit ku nekk sa kër ndey ak sa kër baay da nga fay def erreur bu am dafay jar rey, mais dañ lay corriger, bàyyi la, tu regagnes les rangs. Mais bu fekkee ku ñëw rek nga seppi sànni, ku jàdd rek nga ne kii wóorul, nga kii, tu es paranoïa, tu fuis tout le monde. Bu yàggee yow finalement yow di nga des ci xeex bi, di nga wér ci xeex bi. Te ba pare nit koo xam ne da nga ko rejeté, mu bokkoon ci yow, mer bu muy àndal ak jaaxle. Adama Diop, elle a été seule, comme lu Jiji wax, j'ai suivi tout le processus de la chose. Maanaam dafa dem ba wéet, ragal. Donc elle a dit des bêtises, elle a fait une sortie boo xam ne ça a été catastrophique. C'est parce que rek dafa amul woon wéeruwaay, elle avait juste peur. Ba pare ñële liñ ko menacé. Et puis gis nga, manipulateur dafa grave, surtout boo nekkee ku yeewul. Adama Diop bi mu ne ma liggéey sama 700 000 jox ko Ndeye Khady rek, ci laa ne oh, yàlla toppeewu ko dara.
Wa man dinaa liggéey sa waa Voilà, nanu kuccu, man dinaa liggéey sama 700 000 di ko jox Papa Ndiaye.
Jéggi na xaaj. Di ko jégg sama moromu jeeg, xam nga loolu tam da ngay xam ne
Di waaw, loolu est-ce que ça va? Loolu est-ce que ça va?
Man depuis boobu rek laa ne kii lu mu def ma baal ko, parce que loolu c'est ça quoi, franchement.
Man dinaa liggéey sama 700 000. Yow Adama Diop, Adama Diop, elle était dans les lives di sonn, di ne kaay leen jënd ci pomme de terre bi, kaay leen jënd ci oignon bi, kaay leen jënd, kaay leen jënd, sonn ba bëgg a dee.
Di ko jox sama moromu jeeg. On a tous été témoins de ça, on a tous été témoins de ça.
Ah, moom ba am 700 000 am, mu koy jox ay dee Xadi Jaay, parce que ça loolu moo ma dagg sama xol.
C'est ça. Nga dem ba ci Dénk xanaa waaye di foofu la yem ba pare Dafa bëgg nga kañotal ko fi ndey kii Adama commencé déjà ngay kañotal nit.
Foofu mooy woye di point com.
Kañot moo taxoon mu ne xaw ma kat moo ko booleeg moom pour kañot, parce que benn colem buñ ko doon chantage, foofu la affaire bi commencé. Mu jékki mu ne dafa ëmb, dafa soxla jànk. Mais de quoi je me mêle? Boo soxlaa jànk, lu ci yoonu nit ñi? Ndax di maanaam elle a tenu en haleine tous les patriotes, jàpp leen ci koñ muy fii di kii fii.
Man de Adama Diop, si tu m'entends. Adama Diop, si tu m'entends. Adama Diop, si tu m'entends. Je sais pas si elle m'entend ou pas. Adama Diop, si tu m'entends, il faut couper la relation que tu as avec des Khady. Tu la coupes totalement.
Moom kay relation amul.
Ni gis nga seen nit mooy lan? Seen nit mooy lan? Ñoom benn, ñoom la guerrière, ñoom Tata Visa, ñoom Kabada, ñoom ñooy say nit. Dee Khady du Papa Ndiaye du tous laa wax. Na ko bàyyi di ko protéger te mu génn ci moom définitivement. Na génn ci moom définitivement. Gis nga ay nitam ñi ko bëgg dëgg, ñoom ñooy la guerrière, ñoom la Tata Visa, ñoom benn, ñoom Kabada, ñoom ñoo ko bëgg.
On l'a utilisé juste parce que lekku si naanu Naanu si boo seetee millions yi Ndeye Khady tudd millions yi Ndeye Khady tudd
Ñoom ñoo ko bëgg. Ñoom ñoo ko bëgg. Dee Khady na ci xaj ci xaj laa wax, ci xaj la mooy loolu ah.
Millions yi Ndeye Khady tudd yëpp, Adama Diop, elle n'a reçu que 300 000.
Bu koy cëppaxal nii.
Ça veut dire que xaalis moog loowu ko woon.
Waa waa
Elle a rien reçu, elle a pas été achetée. Au contraire, elle a été manipulée, utilisée. Gis nga, manipulateur dafa grave.
Billahi wallahi.
C'est pas des gens manipulateurs, c'est pas parce que la personne elle est intelligente, mais parce que dafa am jikko bu bon.
Ah.
Il a l'esprit tordu tout simplement. Loolu rek la xam, manipuler, se faire passer pour une autre personne qu'elle n'est pas pour avoir pour réussir son kii.
Man de sama waxu tey man de sama waxu tey
C'est juste ça, hein. C'est juste ça.
Man de
Il faut qu'on la comprenne aussi. Ñëpp yemuñu xel. Am na ñoo xam ne suñu genre gi wanaa njàng contemporain yi yàgg nañ ci dëkk bi. Nit mënu la tëgg wëndeel yenn yi, mais am na ñoo xam ne bu ñu jógee peut-être fu ñu nekkoon, contexte bi bokkul, dëkk bi bokkul, mën na bañ a xam yenn affaires yi parce que xamoo loolu, xaalis jaralu la yooyu.
Billaay wallaay.
Elle a rien compris, elle a rien vu venir. Ça peut arriver à tout un chacun, hein. Nit ku nekk ci àdduna mos nañ la nax. Amul ku mos toog fii ne kenn.
Billaay wallaay.